Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kuréel bi nga xam ne ñoom Modou Diagne Fada ñoo ko sos lan wax, ñëwoon fii ci xalifa général de Mouride, doon ko gaaral kuréel gi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la réew mi am. Man nag, bu ngeen gisee fan yi sax lu mel ni politique, xaw naa cee wàññi tuuti di ci wax, ndax li tax mënoo waxtu wu ne nga concentré wu ci lenn rek, te it politique ab diir la, ndax am réew bu ñu defee ci benn at mi rek, ñu def ci benn élection wala ñu def ci élection présidentielle, jóge fa def fa élection législative, jàpp naa li ci des mooy liggéey, di observer ñi ngi liggéey, ndax liggéey bi baax na wala baaxut, ak di déglu, di leen xaw a may tuuti ab distance ngir ñooñu ñu liggéey. Bu ñu liggéeyut, Sénégalais yi ñoo leen joxoon réew mi, ñu jëlaat ko. Waaye nag concentré wu rek waxtu ne ngay wax ci politique, loolu wax dëgg Yàlla doxalut. Bu nee ñiy doxal réew mi, yow bokkoo ci, ndax da boo politiquee ba noppi da ngaa war a dem liggéey. Moo tax daanaka léegi wax dëgg Yàlla ñu xaw a wàññi tuuti kàddu yi. Waaye nag ñoom ñi seen dikk bi ñu dikk, xaw naa cee bu wute tuuti am gisin woo xamante ni daal, rawatina ku mel ni Modou Diagne Fada, ndax dama gis ñoom dafa mel ni dañoo comprendre sëñ bi wala dañoo xamut sëñ bi daal vraiment lan mooy ak juwam moom. Ñoom dañoo jéem a lijjanti seen bopp, xam ci li nu bëgg ak ci li nuy nekk, mais jéemunoo xam ñeneen ñi ak kilifa yi ci ñoom lan mooy seen ak bëgg ak lan mooy seen ak nekk. Sëñ Muntaxa ñaata yoon la def déclaration wax ne politique de dama bëgg ñiy politique ñu nekk ci seen politique, ñu bàyyi ma ci seen politique, ñoom ñu nekk ca man ma nekk ca la may nekk. Ba ci biir wax ji rek sëriñ bi waxaat na leen ko, nee na leen lii ngeen nekk bëgg réew, ku nekk xam na ne mënul ñàkk. Lii ngeen nekk nekkoon naa ci, te li ko jiitu waxoon na ko ñoom Ousmane Sonko, neen leen noonu patrimoine patriote moom laa doon, dama ko doon ndax dama bëgg sama réew. Waaye nag bi ma xoolee yoon wii ak mbir mi, ma xam ne du sama wàll, ci laa daal di rocceeku ñëw ci sëñ bi nekk ci, xam ne loolu mooy sama cër. Kon àdduna, sëñ Abdu Lahat waxoon ko ne ña ko bokk ña nga koy waxtaanee saa bu nu xëyee, ña bokk àdduna ak ña ko séq ñoom ña ngi koy waxtaane di ko kii. Sëñ bi nag am na lu ko indi ci àdduna, waaye am na li ko fi indi, loolu xam na ko, mu nekk ca. Ku nekk xam ne ne politique, gis ngeen ne élection yii ay bureau sax narul woon a am Touba, ndax dañ ne lépp li ma gën a naqari ci dëkk bi moom mooy politique. Li ma gën a naqari ci dëkk bi mooy politique. Sëñ Basam sëñ Abdou Khadre mi porte-parole nee na sëriñ bi képp ku ko déggal, ku mu jàpp ne ku ko déggal nga, boo dikkee da ko wax ci politique dala koy aaye. Waaw, képp koo xamante ni daw la cee bàyyi wala mu téye la ci nekk la ci, da caa xam fa nga ca toll ak moom la mu war ca si diggante. Ma dikke ñang daanaka sëñ bi moo ko génne ci politique, ndax te da koo wax ma dikkee ba mu ko waxee ca la bàyyi politique. Keneen ku ci am sa suwaa nag, sëñ bi moom dala ciy seetaan bàyyi la ci, waaye kum ca sañ a digal sañ laa tere, sëñ Bass Abdou Khadre nee na dala ciy génne. Ak fi mu sëñ bi fi mu toll ci at, Modou Diagne Fada ni mu xamee yoonu murit ak sëñ bi fi mu toll ci at, amuleen benn suwaa wala benn jamono bu ngeen di ñëw ci sëñ bi lu dul da ngeen di ñëw ci weeru koor ak tàngaay beeg xataay beeg sëñ bi li mu yor ci si sarte ci weeru koor ak bu dul weeru koor sax, waaye rawatina weeru koor. Daayira yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko booleeg ñoom muy ay taalibe ñuy indi seen ab liggéey di ko jox ci ñoom, da leen di wax sax ne leen dem leen ba weeru koor wi ba nu naan ndox ngeen soog a dikk, toog leen. Ndax benn bi mooy coono bi nga xam ne ca weeru koor am na ko, loola sëñ bi yërëm na leen ci. Beneen bi ci des, sëriñ bi li muy toggoo ci weeru koor ci jaamu Yàlla, ci digganteem ak Yàlla, ci digganteem ak sëñ bi, loola xataa gi mu xat kenn xamul nu mu toll. Koo xamante ni boo xëyee boo jullee fajar daanaka fa ngay toog ba daanaka tisbaar.
Ci jàng alxuraan, ay lawraat yoo war a def, ay jàng xasida. Bu ngoonee nga jógati ñëw fii ci fulk bi kër sëñ Tuubaa gi. Boo fa jógee dem timis jot nga julli, war a toog naafila, war a toog def guddi gi, doo kenn daanaka doo nelaw. Loolu nga bëgg a dikkaat jël ci moom ab temps ak ku nekk xam na ne mbiru àdduna yi ngeen ko wax, sëriñ bi moom ñoru ko. Fi mu toll ci at, jàpp naa ne Modou Diagne Fada bu comprendre dëgg-dëgg yoonu murit, comprendre sëñ bi, wax dëgg Yàlla lii buñ ko xalaatee la sax da leen war na bàyyi leen ba nu naan ndox ñu soog a dem ci sëñ ba. Mais dikk ci sëñ bi jël fi temps, dikk fi di wax loo xamante ni ci wàllu àdduna te yéen a ko séq. Xam nga waxi Modou Diagne Fada yi boo ko déggee xam ne wax ji am na ci loo xam ne da ngay xam ne kii kenn xamul lu mu doon. Nee na ñii at lan fi toog booba ba léegi ñi nga observé, waaye gis nañ ne réew mi doxul, demul, defu nang. Moom dafa xamul ne ñun gaay yi fi toog tegu nu leen fi at de, 5 ans lañ leen fi teg. Te Modou Diagne ku yàgg ci politique la, daanaka léegi mu am ci lu mat 30 ans wala lu ko jege. Te moom xam na ne moom ci boppam ak ñi mu àndal la doon seen responsabilité, seen cër, ñu dikk ak ànd ak seeni xale ne ko si ne sëñ bi boog bu ñàkk tax ñii de ñoom lan bàyyee mbirum politique, ñun nag ña nga seeti leneen, waaye ñii ñooy sunuy jarbaat, ñooy sunuy rakk, ñooy sunu nangam. Modou Diagne lan lañ koy falati ci réew mi? Bi Ablaye Wade jógee, ñi njëkk a tàngal xolub Ablaye Wade dem imité ko, def ko loo xamante ni àdduna bépp a ci teg. Ablaye Wade naa ko noppil, mu du ma noppi, du nangam, taxaw jël loolu ak fi Ablaye Wade toll ci aas ak mag. Te loola ba Ablaye Wade di nekk di yor nguur gi ñemeelu ko woon Ablaye Wade. Waaye ba Ablaye Wade ñàkkee nguur gi, te booba xamoon na ne yoonu génn dong ca la nekkoon di tàppaas Ablaye Wade ba nu mu génne. Waaye lii muy def vraiment kenn xamul lu mu doon. Ndax sëñ bi nan nu ko fonkal bu baax a baax, ndax kilifa la. Dëgg la, ñëpp nag dañoo am accès di ñëw ci sëñ bi, ndax sëñ bi day sëñ Tuubaa. Yonent bi salaa salaam ba muy alxuraan wàcce dane ko yonent bi doonatut bàyyu kenn, doonatut magi kenn wala rakki kenn, waaye si yonent bi ab yonent bi Yàlla la. Kon jullit yëpp a ko bokk, waaye sëñ bi moom ñëpp a ko bokk. Sëñ bi boo ko xamee, xam ne fi ñu toll ay rakkam yi mu bokkal wala ñenn ñu bokk ci yoon wi di ki am nañ itte, waaye am na ci yoo xam sax xam nañ coono bi sëñ bi jàngante, dañuy wax nan nekk ba sëñ bi naan ndox. Ay doomi boppam dong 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 daanaka amatuñu accès pour àgg ci sëñ bi, ndax sëñ bi talatu leen. Te ñooña ku nekk xam ne diggante doom ak baay bànneex ba ca am ak kii, waaye sëñ bi sax amatul loolu. La sëñ Tuubaa waxoon ne maxat mahabbatiyal muxtaari sayyidina hubbil maani wal ahlina wal walada, loola mooy jëmmi sëñ Muntaxa. Boo gisee njabootam gu jigéen fan yee ban fa demee, daanaka da nga gis ñoom ñëpp ñuy jooy ndax ñeewante ko, moom it mu ñeewante leen, waaye amatul seen jot sax, amatul seen jot sax. Sëñ bi yow lu ne copp bu yow bu sa àdduna nekkee ci neex ngay lijjanti sa àdduna, amoo benn problème, kenn du la gis, kenn du la dégg. Boo amee ay jafe-jafe ñëw ci koo xamante ni séqu leen ko, ndax moom wax dëgg Yàlla lijjantiwut mbirum àdduna, mbirum àdduna amul dara lum ciy lijjanti. Gisoo dara lu sëñ bi am na da koo fàggul àdduna, amul dara loo gis ne sëñ bi da koo fàggul àdduna. Kooku nag ko am xel wala nga am xalaat, wax dëgg Yàlla, rawatina weeru koor bu tedd wi, nga dikk fa di ko wax ay waxi àdduna, di ko yëkkatiloo kàddoom, te ba ñëpp gëjee dégg kàddoom muy wax dara ci lu li lu li lii ko kii sax, lii ko ñor sax di mbirum yoon wi, wax dëgg Yàlla yàgg na. Ngeen dikk di ko yëkkatiloo kàddoom ci loo xamante ni mbirum àdduna dong, seen mbiri bopp dong la, te loola ngeen war a dem lijjanti la ko. Te loola ku ci jekku jamono boo jekkoo, buñ la waxee ne la nangam wala boo jekkoo bun ñëpp dañuy wax ndax sëñ bi bu ci ñaanoon, waaye sëñ bi day xam sax, dem na ba xam ne mbir yi yenn saay bu ñaanee sax duñ ko may. Macky Sall ñaata yoon la ko ñaan, wala ñaata yoon lay wax ak moom ngir bëgg mbir sàngam, waaye Macky Sall da ko ciy déneerlu ko. Bi fi mbirum coowul ay saare yëkkati na ne ko lii na nga ci defale kii, mu ne ko loolu mbirum nit ak nit la, su dikkee danaa ca doxale. Ousmane Sonko liñ ko def fii lu ko gën a metti kenn da ko am, tëj ko ci kër, tëjunu ko kaso, mais ci këram barikaate ko kër koñ ba, kenn dematul, kenn dikkatul, kenn deful dara. 50 nangam suur ngeen toog fi nekk, te loolu ñëpp a xam ne dara, ku nekk xam na ne lii moom li nit di ñàkk xam-xam mbirum yoon xam na lii jaaduwul. Pourtant ñooñu dikkunu ci sëñ bi di ñaan si. Te Ousmane Sonko lii ngeen di wax la leen waxoon ne buñ demee ba jekku ay mboqan ngeen, buñ leen laalee na ngeen am jomi bañ a dem ci kilifa yi di kalaameeg di làqatu ji. Mais lii mu waxoon daanaka waxam ji feragut sax ngeen dikk di tàmbale di kalaame.
Ñiy wax naa ñu naa da ngeen di dem jàpp gi, jàpp gi daa bari. Jàpp gi ak jàpp boo ko multiplier ak plus ak jàpp gi Macky Sall doon jàpp lu ëppoon, xoqatal gi Macky Sall doon ëpp ak fada ak li ngeen di xoqataloo yéen fii campagne bii ñu génn rek, Cheikh Bara Ndiaye ñoom ak kii lu ñu def loo te tuumaal na ne nee nañ fada fada nangam ah ak fada naa di wax naa nguur gi ñu ñi ko yor yéene na leen ko yéene yéen ngeen xeex ba xeex ak ñoom ba fu dara nekkul ba ñoom Yàlla jox leen ko. Wallahi yéene wu leen ko woon mu fada. Loolu mën naa ko waat ne yéene wu leen woon leen nguur gi. Da ngeen a xeex ak ñoom xañ jéem leen a xañ nguur gi ba sonn. Da nga naa Sénégalais yi kay yéene wu ñoo leen yéene nguur gi, waaye yéen yéene wu leen leen nguur gi. Bu doon tey ak tey kay fada xam nga ne Ousmane Sonko mee du nekk fee mu nekk, Jomaay du fa nekk, yéene yore nguur gi. Loolu moom yéene wul leen lu boobu baat moom béboo nga kii ko bu laajee kafaara sax nga kafaara ko ci koor gi, ndax wax dëgg Yàlla yéene wu leen leen woon nguur gi. Loolu moom ñëpp ko xam. Kon nag lii wax dëgg Yàlla ngeen di def sëñ bi nan nu ko sagalal, nan nu ko wormaalal, nan nu ko kiyal. Bu dee mbirum àdduna am na ñeneen ñum kii, ah sëñ bi am na nu mu tuddati, am na porte parole, am na ay ñeneen ñu koy kiyal. Xanaa kon ngeen da ngeen war a dem foofu sax boog sax moo tane sax ci ñun. Moo tane sax ci ñun wax dëgg Yàlla ngeen dem ci jëmmi sëñ ba dem fa di wax loo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Te Cheikh Ba sax boo gisee xam ne wàllum politique sawarul sax di ci waxati, gis ngeen ko at yi yëpp, weer yi yëpp kenn déggul muy yëkkati kàddoom di wax ci wàllu. Dégg ngeen ba Amadou Ba dikkee la ko wax ne ko dafa mel ni sëñ Touba daf maa rocc ci mbir moom. Segam moom la rocc ci mbir mi nag, rawatina sëñ Touba sëñ bii di Seexul Xaddim di sëñ Muntaxa. Kon yu mel ni dimbali leen ñu ci lillaahi wa rasul, ak kum mën di doon ak fu mu mën di doon. Mbirum àdduna kay ku jóg ba observé ko, ku nekk xam na nga kii yow yaa ci yaa xam na nga ciy duggee la la ca war a fekk, lu la ca mën a fekk assumé ko, loo ca mën a am am ko. Yow buñ la falee ay poste def lépp, say njaboot ngay tal, say doom ngay tal, say famille ngay tal. Boo demee ba am ci ay jafe-jafe, tàmbali am jafe-jafe di dem ci kilifa yi di leen kii mel ni te kilifa yi tànnalun la woon loolu, yaa xooloon ba mu neex la nga tànn loola, ne lii laa bëgg a def, moom laay def, dem defi ko. Kooku kay loola ca fekk yow da nga koy assumer, mais doo dem di kalaame jeeg di boole jeeg fenn ak nangam. Xanaa ñii ñun xale yi ndaw yi ñaata nit ñoo xamante ni fi ñu toll ñi ngi sifir, mais xam na ne ñoo tànnoon li lu leen ca mën a fekk dañ koy nangu. Seen dikk gi daal vraiment moom metti nañu bare bare ba xam ñenn ñi mën nañ ko wax wala mën nu ko, mais metti na, rawatina weeru koor wi ngeen dikk moom. Loolu moom kenn du leen ko baal moom, kenn du leen ko pardonné, kenn du leen ko pardonné. Waaw, sëñ bi ku xool ku ñi nekkul ci réew mi sax xam nañ situation ni mettee fi ñu toll ci weeru koor wi. Waxantuma laak nag ngeen dikk amu leen dara lu ngeen di wax lu waxi àdduna ne da ngeen koy kii. Loolu nag moom vraiment xam naa ñun ñëpp ñoo bokk ay taalibe leen nag, waaye ku ci nekk nag leen boole ak sëñ bi nan xam ne taalibe la ak taalibe. Taalibe googu nu boole daayira yi di ñëw di indi liggéeyab sëñ Tuubaa di ko jox sëñ Tuubaa, sëñ bi leen wax toog leen, ñooñu koy xanaa bu dee recevoir nit ci weeru koor ñooñu ñoo ko gën a yeyoo. Te teewut sëñ bi ñooñu da leen a wax ne leen toog leen, te ñooñu bu ñuy naan ndox bu noppee rek daal ne nañ delluwaat ci liggéey bi. Te ñooñu ñoo bu sañoon weeru koor wi la ñuy ñëw gis sëñ bi, bu nu sañoon sëñ bi tamit bu sañoon ci waxtu woowu la leen di gis, waaye xam na ne waxtu wi xat na, metti na, ku jóge ci dëkk yu sori yee ñëw naaj wi tàng bala ngaa gis sëñ bi, loolu ñeewante ne leen ci. Ñoomi taalibe yi tamit ñeewante ne sëñ bi, xam na ne si sar sa calendrier sëñ bi ak sëñ bi li muy yor bisu boppam rek, ab bisam dong ni mu si sarte bu ca boolee yeneen i kii yu kii la. Kon nag lillaahi wa rasul nanu xaw a féexal sëñ bi, dinu ko moytul ci yenn wax yoo xamante ni waxi àdduna la, mag mu toll ni moom la, am mag moo xamante ni daanaka yu ci bari sax xam na Yàlla ndimbal sëñ bi, waaye yéen ñi bàyyi ay waajur ci kër ga, bàyyi fa ay mag, xam nga ne seeni mag yoo ngeen bàyyi ci kër ga du ngeen leen wax lu jëm ci wàllu àdduna, ndax xam na ne xamatuñ ci dara. Kon nag du ngeen dikk sunu mag mii nag dinu ko waxal waxi àddina ak di yëkkati kàddu waxtu wu nekk. Mansour Faye mii ñëw nga xam ne barki démb buñ ko toppoon ba léegi waa Touba mi ngi ñi ngi fay ndox fi ñu toll, ndox ñi ngi koy fay. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.